ورسول والخليل وهو اللبيب والإمام والدليل براء البديع من خير جمال.
Jaajëfal bu baax nag Serigne Khadim Ndiaye Kër Ngalgu mi nga xamante ne moom moo nekk trésorier adjoint, topp si Baye Boole Ndiaye mi nga xamante ne ñoom ñaar ñooy wàllu finance bi. Donc yaakaar naa li mu wax ci wàllu fédération bi 2015 ba léegi, li mu fi jot a dox, li mu fi def ci ay réalisation, wax dëgg yàlla mënuñu wax lu ko romb, ndax macha allah matale na lool. 2015 nag ba léegi boo dee xool bu ko am mbir dee dox, chaque année muy def bilan ñuy am satisfaction. Dañoo war a romb nag cadre ay màggal, parce que màggal yi moom mën nañ ne jekku nañ ko, ñëpp adhéré nañ ci te macha allah ñu ngi koy def gën gaa rafetin anim. Loolu nag moo ñu war a soññ ba ñu war a jàpp ne bopp tànk bu ñu ko tegee ba mu dëgër, dañoo war a yóotu nag tegaat suñu tànk feneen. Fan lañ jëm mooy jiim nag vraiment dugg ci wàllu investissement ak réalisation, parce que ñaaree ñoo ñu des. Il faut nga investir investissement bu dëgër pour mën a def ay réalisation yu dëgër, sinon ñaar yooyu rek bu benn sooxee bu benn mënul taxaw. Mais ay cotisation si màggal la yem, li ci des daanaka booy xool du mat dara. Loolu moo tax ren ji sax fédération bi ci xel mu sellum ku mel ni sëñ Moustapha jëwriñ, ñoom ak jëwriñ yu bare bare ñu bay ab tool bu yaatu ci Bawal, daanaka une tonne 200 nangam kilo bay digg bay nañ ko diggante Bawal ak Condox. Loolu nag mu nekk jéego boo xamante ni dafa am solo, ndax am mbooloo bu fekkee dañoo am yéenante jàmm, am luñ bëgg te liñ bëgg ñu xam ne kenn ku ne soo ko mënoon yaa koy def, buñ ko mënut dañuy boole suñuy ak xel ak suñuy xalaat. Loolu nag ñi nekk ci biir dëkk bi te bokk ci fédération bi alhamdulilah, ñeneen ñi nag wax dëgg yàlla lañ bëgg ñu sóob ci seen loxo, ndax wax dëgg yàlla mbooloo mi ku leen dimbale day sori lool. Kër yu bëri bëri ñuy dégg nag ci organisation ak ay doole, wax dëgg yàlla ñëpp dañ ci dugal seen loxo. Kon nag jot na wax dëgg yàlla fu waaye mën a nekk 2015 ba léegi ngay dégg fédération bi nga gën cee dugal sa loxo. Am nañ yeneen mébét, bëgg nañu investir ci domaine yu bare bari, bëgg nañu tàmbalee nañ ci agriculture cette année, bëgg nañu dugg ci élevage bu ñu génne ci nawet bi, bëgg nañu dugg ci transport, bëgg nañu dugg ci secteur yu bare bari, ndax ci nekk ñi ci am xam-xam te am ci yéene jëf ci bari na. Am na nag ñoo xamante ne wax dëgg yàlla ñu ngi jàppale fédération bi jàppale gu am solo. Mën nañ ci lim ku mel ni Cheikh Niang bi nekk Dakar, wax dëgg yàlla ci kanam sëñ bi lañ koy waxee, am fédération bi amal na ko jaajëf, ndax at mu jot wax dëgg yàlla ko jàpp ci fédération bi la. Ku mel ni Cheikh Diwane Sarr nekk États-Unis, kooku itam wax dëgg yàlla ñiy jàppale fédération bi lañ, ak Mohamed Dieng ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñooñu buñ fi bëriwoon ay morom rek fuñ bëgg a dem war nañ faa mën a yegg. Kon nag ñu def appel fu taalibe mën a nekk ak koo mën di nekk, jëflante bi ak sëñ bi dëgg la rafetlu nañ ko, suñ xol sedd na ci, ndax sëñ moom lu ko waay defal rek ñun nga ko defal. Waaye nag ñun ñëpp buñ boole suñu xel ak suñuy xalaat dina gën a rafet, dina gën a taaru te doole ji ci la ëppee. Kon daal ñu ngi ñaan fu taalibe mën a nekk si biir réew mi ak bitim réew, nañu boole suñuy xel, boole suñuy xalaat, xam ne dara jombuñu. Am na fi nag itam xel mi am na fi, doole ji am na fi, yéene ji am na fi, booloo gi itam yàllaa ngi sutural mu ngi am. Nañu gën a góorgóorlu daal, gën a booloo, gën a liggéey. Sëñ Modou Kara, yaakaar naa loolu daal moo nekkoon li nga xamante ne ñun suñu xol lañ koy tibbee, daf ñoo ñor, ñor gim ñu ñor nag yàlla rek moo ko xam, ndax xam nañ ne kër sëñ bi du ne mën na fi am, ci ñun rek la dépendre. Sëñ bi ubbi na bunt yi, taalibe yi ñu ngi joxante loxo, kon nag na ci ñëpp soobu ci liggéey bi. Bu ko defee incha allahu rabbi ñu gën a mën a jekku projet yi ngir investissement yi wax dëgg yàlla gën a mën a yemb, ndax li ñu war bari na lool te defaguñ ci dara. Te loolu nag pour ñu mën a def dara, il faudrait vraiment itam ñëpp dugal seen loxo ci fédération bi, kenn ku ne bañ cee xeeb dara, kenn ku ne bañ cee yëb dara, ndax ak lu mu mën di doon rek tant que bokkoo ci mbooloo mi di liggéey ak mbooloo mi rek day xaw a des. Te ñun xam nañ ne li sëñ bi yor ci ay taalibe, kenn ku nekk bu joxee ñaar dërëm rek ay milliards la, ndax ñun li ñu fi def ci ay réalisation boo ko xoolee muy ñaan ay ëpp na 30 millions, maanaam ay 2000 francs, ay 1000 francs, loolu mbooloo moo tax. Te ñun wóor nañu ne bu fekkente ne borom xel yi sell yi ne ci wet gi ak borom kattan yi ne ci wet gi sóob nañ seen loxo ci liggéey fédération bi ak ni ñu ko war a defee dëgg, sóob ci xel ak doole ak kattan lañ wax ñun. Buñ ko defee wax dëgg yàlla fii ak ay at dañ dégg fédération sëñ Modou Kara la ci fu kawe kawe kawe. Mën naa nekk te jombunu jombut sëñ bi. Sëñ bi war naa mën a am lu nekk, te ay taalibe mi tamit war nañoo xamee ne tam sëñ bi dara jomb ko. Kon nag nañu gën a sóobu ci liggéey bi, gën cee bàyyante xel, gën cee déglunte. Mu jaral la sa téléphone ngay woote di laaj, mu jaral la itam bu ku lay wax itam nga di ko déglu, parce que ñaare moo fi des, communication laaj la ak déglu. Bu yo ñaaree yàlla rek di nga mën a xam exactement ñii liñ bëgg lan la. Bëgguñu lenn lu noppal sëñ Modou Kara, bëgguñu lenn lu sëñ Modou Kara fu kilifa yegg ci dayoo Ñun ñu te xar suñu tànk tubéy ba mu egg fa ci dayoo. Kon nag sëñ Kara, waaw, loolu itam am nañ ci contenté. Question bu rafet bu neex la, bu ñu am contentement la. Li tax mooy daaw dañu am defoon benn ziyaara boo xamante ni dañ ko xawoon daanaka improviser, maanaam waajtaay bi yaatuwul, mais liñ waajtaay wi ñàkk a yaatu yaatu, suñ borom da ci def tawfeex. Ndax nit ku baax boo koy liggéeyal bu ragal, maanaam boo amee yéene ci nit ku baax, lu mu rëy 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 soobul rek. Ndax yaakaar naa ci délai 15 jours bu dee mat na ko, ci lañ averti sëñ bi ne ko bëgg nañ la ziyaara si. Te délai bi gàtt gàtt dajal nañ fa ci wàllu addiya 750 000 yoo xam ne ci enveloppe lañ ko jox, boole ko almet ne ko su la neexee taalan, te muy sañoon day nekk ay milliards. Ndax xeeb nañ ko trop nag, ndax xam nañ sëñ bi kenn ku nekk ci ñun natt nga sa bopp ba xam ne sëñ bi fa mu la féete ku doon moom féetew la fa. Moo tax ziyaare boobu noonu ren jii waxtaan nañ ci ak moom, mais dafa ñoo xamal nañu lépp si taalibe yi dañoo féete ci àll bi, te waa àll bi seen mbay rek lañ yor. Te boo bëggee ñu jëfe yéene, da nga leen di may ba ñoom li ñuy bay ñor lolli, nga xamante ne kenn koy da nga mën a waaj, bu dee paas nga mën a paas, bu dee addiya nga mën a joxe addiya. Kon na ci ñëpp bàyyi xel, xam ne ziyaare bi incha allahu rabbi sëñ bi dinañu ko jàppal, mais lolli. Kon nag kenn ku ne boo ñibbee xamal ne ziyaare bi moom bu mu la bett incha allahu rabbi. Te ci ziyaare bi dañ ci jaajëfal ku mel ni maam Thierno Samb Tëngéej. Wax dëgg Yàlla moom it daaw joxe na ci àddiya ji am solo sëñ bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ci jaajëfal. Loolu nag lañ bëgg bu ñu defaa ziyaar ren ji, kiy jaay rajo na indaale ab rajoom, kiy jaay téléphone na indi téléphone, kiy jaay daal na indi daal, kiy jaay tuuti na indi tuuti, kiy yor kiy bay na indi dugub, na indi gerte, na indi mboq, ki yor xaalis indi, ki yor nag indi, ki yor xar indi. Ziyaara noonu lañ koy dajalee, bu ko defee ñu jël lépp jébal sëñ bi, lenn lu ci ne rek bu xool na mu ko itteewoo muy teew ko noonu. Ñun daal boobu ite boobu yëg-yëg lañ ci am ak jooju itte. Sëñ Modou Kara, bu fekkee loolu tam leer na, macha allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa labibu wal imaamu wa dalil bara ol badiu min xayri jamal.